Asalaamaaleykum, c'est internet yu Medina TV, ñoo ngi leen nuyu kenn ku si nekk sa tur ak sa sant, waaye tamit dina jaajëfal bu baax a baax a baax si information yi ngeen jot à travers Medina TV. Teewut ñoo ngi leen jaajëfal si weeru koor bi nga xam ne fi lañ dugg. Lépp luñ si woor, Yàlla defal ñu ko ay tawféex, lépp luñ si am rek, Yàlla defal ñu ko. A tey nag dama doxantu fi nga xam ne mooy RIC 41, seet si ndaanaan. Su jugee Medina jug, waaye tamit su jugee Fass jug, waaye tamit su jugee RIC 41 jug. Kookoy kan? Kookoy Modou Yacine. Su ñëwee rek, gars yi xam ne ñëw na. Gannaaw boobu dama koy bàyyi mu nuyoo. Asalaamaaleykum mbër, gannaaw ba la nuyoo si weeru koor bi ñu nekk.
Ah, waaleykum salaam Thier, maa lay bëggee di la ziar, waaw, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di baalu àq ñëpp, xam nga, di baalu àq Sénégal, baal àq monde entier. Weeru sell bi ñu dugg, waaw, ñu tàmbale ko si bisimilah rahmaani rahiim, jeexalee ko si alhamdulilah. Xam nga, di ñaan Yàlla def jàmm sunu réew mooy Sénégal ak bépp réew bu ñu wër.
Gis nga, gannaaw ba mu nuyoo, kii nga xam ne mooy Modou Yacine, su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, su ñëw ànd ay supporters, supporters dañ koy supporter. Waaw, teewut dañoo ñëw gis la si ni nga xam ne mooy si Marmite du Cœur gi, mbër ak koor. Gannaaw ba ma gisee, gis naa nag si am fas-fas lool ak lu waraloon initiative bi nii nga def nii nga xam ne mooy si mois de Ramadan.
Waaw, initiative bi moom, xam nga, ñu ngi ko tàmbali 2016. Xam nga, ñu defoon ko première édition mu jàll. Après waa gox bi kontaan si torop, ku nekk ba mu weesoo ñuy remercier, ñu ne ah waaw, remerciement yu bëri daal. Xam nga, ñu xam ne quartier bi loolu, waaw, amour te la si ñoom. Après nag ci lañ ko kii, ñu toog ñu waxtaanee ko chaque at, chaque année ñu teg ko ba Yàlla def tey année 2002 bi fekk ñu si jàmm, ñu continuer ko di ñaanal Yàlla, xam nga, Yàlla may ñu tawfeex ak wér ak mu doon lu xewale daal si gox bi. Parce que tamit mooy loolu noonu, jaamu Yàlla, woor ba ngoon, xam nga, nga togg ay xewul jox leen ko, loolu sant Yàlla la. Te ñoom tamit, xam nga, ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax, comme que ñun, xam nga, ay royukaay lañu, fu ñu jugee ñëpp a jug. Am na loo xamante tamit da nga leen koy mënal. Waaw, il faut nga perdre sa benn temps boo xamante ni pour doomu aadama yi. Waaw, looloo tax nag ñu ne xaaral ñu jiim rek, dañuy jiim rek. Waaw, boobu ba léegi nag Yàlla ak ñuy suturaal, ñu siy def suñu doole poos. Waaw, dañuy ñëw tamit toog, ku am yéene tamit ñëw def. Waaw, noonu lañ fi nekkee, waaw.
Dama gis ko ñu bëri gars yi comme nii nga def la ñuy def Marmite du Cœur, te mën na ma ñëw fi gis la, gis initiative nga am si pas-pas trop, dugg laajte mburu yeeg yooyu noonu. Est-ce que mbër mën naa la sax, est-ce que yow mbër woor nga?
Waaw, mbër day woor, mbër day woor, nekk si affaire yi, mais loolu yàqaluñu dara, parce que xam nga rek àdduna moom dara yombul. Waaw, parce que mënoon nañ def ni ko comme ni ñuy def, mais loolu mooy loolu noonu. Mais ñun dañuy woor, nekkaat si Marmite du Cœur bi, waaw, ba keroog muy jeex. Tant que jeexul ba servi ñu nit ñëpp, ba nit ñëpp daj, ñun duñu waa ñam du dugg suñu kii, suñu gémmiñ. Par saa yi sax dañuy togg ba mu jeex, lu ñu togg duñ ko xam, duñu xam nu mu mel. Waaw, noonu lañ koy ba baddee doomu ya kii, doomu aadama yi.
Mbër, ñaata jour nga am si koor gi?
Waaw, jour yi gars yi am rek bañ tàmbalee ba léegi.
Dama ne ñaata jour nga am si koor gi, ndax instant am nañ 10 10 10 si ñun.
Non, dimanche lañ tàmbalee boobu ba léegi. Waaw, bi mooy suñ neuvième su ma juumul, waaw.
Dama bëggoon a xam léegi, avant nga ndogu tey, mbër, lan ngay wax?
Waaw, ah moom ñun moom mooy loolu noonu, day mbër moom day ndogu, xam nga, avant ñooy ndogu moom mbër tàndarma rek lay laal, waaw.
Maanaam wax ma tàndarma ngay laal, maanaam avant heure ndogu suñu déggee allahu akbar, looy wax avant ngaa seex dara?
Non, loolu moom tam moo wax dara, moom damay jëw rek seex ko. Waaw, mooy loolu noonu, waaw.
Avant tout, weeru koor beeg entraînement yi, mbër.
Waaw, weeru koor bi entraînement yi moom, waaw, métti na, méttiwul, parce que dañuy toog fi ba ndog ba pare rek, waaw, continuer takk suñuy bagage rek, nekk si géej bi, mooy loolu noonu, di ko uti.
Léegi ñaata séquence ngay def par jour?
Waaw, séquence bi moom daan naa def deux séquences bu njëkk, mais at bi moom benn séquence laay def, parce que xam nga da nga ko daan def ak boole koog Marmite du Cœur bi, après tooy la lay jural daal, après day mujj. Moo tax ma aju loolu dawul génn, mooy loolu.
Dafa mel ni yéen mbër soo leen demee xëy rek ngeen ñëwaat.
Non, dañ fay nekk ba ay 23 heures, minuit presque, 20 heures lañ fay nekk di chargé. Waaw, ba su ma fiy dugg nii 23 heures presque day jot, waaw.
Gannaaw sa defet bi, Modou Yacine, Modou Yacine kenn gisatu ko, mu réer ne fër, kenn xamul si lu mu neex. Waaw, Medina TV jeex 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 ñëw loqati ko pour teg ak ñëw pour am ak moom lu mu war a diisoo par rapport ak combat bu mu jegee ak lu waraloon mu toog loolu rek bañ a génn.
Waaw, xam nga rek soo jugee si yenn affaire yi moom, waaw, coow li bari, xam nga da ngay lëluwaat, defaruwaat, xoolaat sa ginnaaw. Waaw, li la daan may nga gëstuwaat ko, xam nga tegaat fa sa tànk. Waaw, li la daan xañ nag, waaw, ñu xool nu ñu koy filtré ba dootul amati. Parce que maintenant moom gox ba waaw, gox bu mag la boo xamante ni ñàkk waru ko. Waaw, su soxlaa rek dafa war a am par force. Xam nga looloo tax ñu replier wu nag, waaw, lëluwaat, nekkaat suñuy entraînement, bàyyi lépp, xam nga toogaat, waaw, di xaaraat Yàlla, waaw.
Mais yow mu ñëwaat tuuti si combat boobu, ana yaakaar nga ne lii moo ma ñàkkloo jour boobu noonu? Nga ñëwaat tuuti si rek si résumé.
Waaw, foofu noonu tegante xel la woon rek, parce que lu mu jàppoon laa jàpp. Waaw, ñu bokk bëre. Waaw, ñu njëkkante fiile la rek, jàppante loxo, mu fiile ma, ma plaqué ma, ma suruxal ko. Waaw, épaule am jiitu, xam nga. Après chute bi mu jaay ma yëfu bande, waaxu ma noonu, xam nga.
Xanaa doo bande, xanaa tamit doo booy Medina.
Non, booy Medina laa sax, mais chute bee gaaw. Après arbitre yi yëkkati loxoom, après ba ñu defee recours nag, waaw, gars yi mooy loolu noonu, gars yi xam ne booy bi ñàkk na, jox ma ko rek combat ci sama victoire. Mais bëggewuñu ko woon noonu, xam nga rek mooy loolu noonu, parce que lépp si jour si la ak nu mu mënti demee, lépp jour si la, muy ndam ak muy defet lépp. Waaw, defet ndam moom si jour si la neexee. Waaw, après ñu la koy ngay toppaat ay këyit ak yooyu noonu, loolu gënewuñu ko. Moo tax nag ñu replier waat, xoolaat fu ñuy teg suñu tànk bu baax a baax a baax, bu beneen yoonee Yàlla may ñu ndam bu leer nañ, waaw, ay ndami ndam.
Dañoo gis nag loolu bi, pourquoi loolu bi toog bañ a génn, bañ a def dara, lu xew?
Waaw, loolu yëpp looloo ko waral, faa yooyu noonu rek rectifier di ko rectifier, parce que làmb dafa metti, da ngay préparer ay combat ay années, parce que ñun nawet sax dañuy xuus si ndox bi dem di entraîner. Billaahi, parce que am na loo xam ne tamit mooy loolu noonu. Waaw, amuma combat du ma entraîner, non non, ñun dañuy hivernalu du def lépp. Fu ñu entraînement fekk dañuy lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi dem defi ko soog a am jàmm. Waaw, mooy loolu, suñu Yàlla mayee wér moom dañ koy def, mais suñu Yàlla tëddalee tamit dañ koy sante Yàlla, xam ne lii ndogalu Yàlla la. Waaw, mais dama tawatoon nag, amoon naa fi tawat bu méttee métti métti, looloo tax loolu boobu tamit gënoon na si feeñ. Waaw. Non, écurie bi moom xam nga jotoo ma sax moom, ñoom kenn, ñoom ñëpp laa amoon jàmm, gaa yëpp, mafia bi, xam nga mbër yëpp.
Waaw, dama dégg ne ñoom dañoo téye seen licence bañ ko jógee foofu, lu xew?
Waaw, xam nga rek daanaka, waaw, man si leader yi laa bokkoon, leader yi ñu yaakaaroon, mais kat man amaana xam nga catégorie bi ma jëm. Waaw, parce que tamit am na fu ngeen, waaw, da ngay gis joueur bu nekk si club sax jékki-jékki changé club, parce que foofu arrangé tu ko. Ñun dañoo bëgg a yéeg, xam nga, doon mbër mu mag, doon champion roi des arènes. Am na foo xam ne soo fa tolloo tamit da ngay day laaj nga changé, xoolaat ba xam, waaw, ndax dina nooyam du nooy. Waaw, am parce que problème mu contact, parce que da ngay am combat soxla benn poids boo xamante ne doo ko am. Waaw, ñi ngay nekk yaa leen ëpp doole, wala am na yoo xamante ne mooy loolu yéenay méngoo, bu boobaa mooy loolu noonu, xam nga rek day xaw a cate.
Waaw, yow daa écurie ba daa am ñu la fa neexul, wala daa am loo fa gisul loo xam ne neexul nga bugg faa jógee ba ñuy téye say licence?
Non, lépp neex na ma, lépp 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 neex na wax dëgg Yàlla. Ñu ngi doon entraîner ensemble, musuma fa xuloo kenn, musuma fa am ak kenn xaar ma Yàlla, wax dëgg Yàlla. Entraînement foo kafree dem, mais dafa toll foo xamante ne boobu lee yaa ngi essayé, xam nga coow li bari, xam nga génnal écurie, génnal fu écurie boobu, génnal fii, xam nga dem ba sa ay kilifa jot si kilifa yoo xamante ni mënoo leen bañal, parce que soo xewlee dañ ciy taxaw, bàyyi seen nelaw, bàyyi seen lépp. Am na yoo xam bañ naa ba soon bi mooy 4 ans ma koy dégg presque, ma bañ rek, ma ne leen Yàlla baax na. Mais ba ñu sosee tamit après dañoo ñëw foqati ma, xam nga am na loo xam ne fi ngay toll tamit benn naa suñu soxlaa yow mënatu moomatoo sa bopp. Am na yoo xamante ni xam nga da nga leen koy nangul rek, waaw, parce que moom xam nga ndigal moom mooy lépp. Susuma ñun ay ndaw lañu, ndigal moom, waaw, dañuy suñ jëfee ndigal rek daanaka amaana ñu am lu bari, waaw.
Suñ defee ndigal amaan na ñu am lu bëri, mais dama dégg man ruumandaat suuf, xam nga man maay fu nekk laay dugg, fu nekk laay sorxo sorxoo. Dafa am benn mbër ku ñuy wax Ada Fass ni yéen ñaar, kii day xëcc fii, kii day xëcc fii, yéen ñaar ñeexoo woo leen seen diggante, maanaam yéen ñaar dër bi la. Te en tant que yéen ñaar ñi nga xam ne yéen a bokk dëkk Fass, ndax moom su jógee Fass day jug, yow tamit soo jógee Fass day jug, moom su jógee Medina day jug, yow tamit soo jógee Medina day jug. Yaa ak Ada Fass, luy seen problème?
Non, Ada sama frère la, amuñu benn problème.
Comme bëri na da ngay toog ak ñoom ñee nekk soo xoolee ba si am na lu ñu sekk ñoom ñaar.
Non, sequñu dara, maa ngi moom musul wax ma wax bàkki Yàlla, parce que xam nga am na kersa, nitu kersa la. Man moom ku nekk sa jikko laa lay wax, musuñu seq dara lu ñaaw. Amee combat su ko, waaw, su jàppul day ñëw jàppale ma, man tamit su ma amee combat su ma jàppale ma ñëw jàppale ko, parce que affaire écurie la, parce que drapeau ñoo bokk couleur bu ñuy xeex. Waaw, mais comme li nga wax nag, Waaw, ku nekk ku am nag sa kër baay nga yóbbu, parce que moom dafa taxawal Fass, man ma taxawal Medina. Am na loo xamante ni tamit, waaw, loolu du mën a ñàkk. Waxi supporter tamit mbër dina koy dégg payen saa yi tamit ñaaw njott, mais ku nekk sa xel, xam nga ñun moom ay taalibe lañu, ay Baay Faal lañu. Ñun moom lu ñëwee dañu xam ne Yàlla la. Am na loo xamante ne nag, xam nga, moo tax man si lu ma nekk rek nay rafet. Waaw, à chaque fois luy ñaaw moom du jógee si man. Man lépp lépp man damay rafetal di baaxal, xam nga, lii salteeg luy yàq ak ma tegee ko ne du ma fa sax jaar. Man moom ku ma gis xam ne man si koom-koom laay dox, xam nga, ak mbégte mooy loolu noonu. Mais du question di xëccoo kii moo war a def li ku fa Yàlla teg rek ñu xam ne Yàlla la fa teg. Mais nag xam nga nit da day sabablu. Ñun ñëpp nag mbër bu ndaw boo gis soo xoolee soo xaree xolam, waaw, champion moo fay nekk, roi des arènes. Waaw, am na loo xamante ne nag mooy loolu noonu. Waaw, nay rafet rek. Man moom ba Fass bi ma jëm nii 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 sax, xam nga, ñoom ñëpp dem naa fa ñu accueillir ma, ñoom Serigne Ndiaye de, ñoom ñëpp, xam nga, ñu bokk entraînement ensemble ñun ñëpp. Waaw, ñu doon ay Baye Fall daal, ay taalibe, ñu accueillir ma nu mu fa waxee mooy loolu noonu. Par exemple su ma guddee sax, Serigne Ndiaye day gaare fi oto neewam ba ñu dem entraînement. Waaw, maa ngi koy remercier bu baax, di ko nuyu au passage. Waaw, Ada moom sama rakk la, sama frère la. Wax dëgg Yàlla, xam nga, comme li ma la waxoon rek, entraînement sax du sigi xool nit. Waaw, daanaka am na loo xamante ne nag mooy loolu noonu, parce que sama génn écurie Fass Benno ñu bëri daf leen ump, parce que xam nga nit ñi moom, nit moom nit rek la, xelam lay yor di juger di version bu nekk mu xool ko, parce que mën na ne maag Ada dañoo am problème, maag Ada amuñu problème. Maag Ada daanaka ñoo bokk duggandoo si làmb. Maag moom ba Fass Benno di Fass Benno, maag moo fa nekkoon di toog cumukaay gars yi, ku fay bëre mbapat ñu toogal la cumukaay, di root gars yi siwo yu ñuy naan, xam nga, ba gis ba adapté wu nag ci groupe bi nag, ba tey Yàlla teg ñu fa maag moom. Waaw, ñu fa nekkoon yëpp Yàlla def na ñii bàyyi na, ñii amatuñ jot, ñii tukki nañu. Xam nga ñooñu maa ngi leen di ñaanal Yàlla, maag Aada la fa Yàlla tegoon. Kon nag am na loo xamante tamit nag soo nekkee ci écurie gisatoo sa bopp tamit, xam nga, doo écurie bi doo am jàppale, xam nga, doo am contact bu doy, mooy loolu noonu. Tey ñaari mbërëy ñëw, ñetti mbërëy ñëw, te su ku préparé combat loolu du la arrangé. Am loo xamante ni nag mooy loolu noonu. Si la sama staff waxtaan, dañuy waxtaanee nag, ñu ne ma da ngay jógee foofu noonu. Waaw, parce que xam nga mooy loolu noonu, combat yi ngay ñàkk yi yëpp du yoon, ñàkk taxaw moo lay yàpp, te loolu moo am. Du gàllaaj, du entraînement, du fit, du mën a bëre, lépp staff bu baax ak conscience tranquille. Waaw, loolu nag da ciy joué bu baax a baax si wàllum écurie ak wàllum taxawaay, waaw.
Kon ba léegi gis ngeen kàddu yi nga xam ne moom la Modou Yacine yëkkati, di kàddu yu am solo yi nga xam ne di ko jagleel ki nga xam ne mooy frère am, xaritam, ki nga xam ne mooy Ada Fass. Teewut ni may faral di wax rek, ñaar nit suñuy ànd wax fa lu baax moo fa gën, moo gën ngay xiiroo di ŋaayoo, ndax ñu ñëpp ñoo bokk Sénégal, ñu ñëpp ñoo bokk Médina, ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Avant tout dañuy waxtaan ak yow gannaaw sa défaite bi nga jógee. Tey Modou Yacine tey fan la teg bëtam ak yan combat lañ la proposé?
Waaw, man fi ma teg sama bët moom si kaw rek, roi des arènes force li Medina bëgg mu indi ko. Waaw, du neex a dégg na si bëtu nit ñi ak waaw, am na yoo xam ne say soppe lañ, am na yoo xam ne say bañ lañu, mais say soppe moom nañ leen gëm loolu si kàttanu Yàlla. Man mbëri ma proposé bëri na, xam nga, soo sutee ay tour mbëri, xam nga rek.
Del tur.
Waaw, mooy loolu, ay saba, ay saba, ay dab daan boo yëpp dox nañu seen avance booy delloo ko Lassander, ñoom ñëpp Fallou Ndiaye seeti na leen, mais xam nga rek ay teg xel. Waaw, bëri na ay champion daal, mooy loolu noonu. Ku ñu ne Modou Yacine rek, waaw, mooy loolu, da ngay jiima noo kooku xamuñu ko, kooku de saltel daal ba daw génn. Xam nga rek mbër moom yaa lu mu bëggul bëggu ko, mais Modou Yacine ku ko déggul xam nga ko. Waaw, dañ ma jël, xam nga rek mooy loolu noonu. Bàyyi naa dóore yi léegi, bàyyi naa dóore yi léegi, leneen laa indi. Waaw, sëgg jàpp sigi mu jeex, waaw.
Waaw, gis ngeen ko, nee na bàyyi na dóor yi, naka mbër yi jël avant, naka mbër yi jël, ndax bàyyi na dóore yi. Làmb tey jamono ji ne noo ko jàngatee?
Waaw, violence bi mooy booy yu rax rek, xam nga, booy créer violence yëpp, lu ñu yóbbu seen kër la ñu rek, lu ñu def seen poche, mais du mbër mi, du staff, du dara. Ñoom dañuy ñëw rax mbër mi, suy génn ñoom jiitu nañu ut lu ñu saltel. Kon loolu nag xam nga xel du jàpp ñaar, mbër mu ngi concentré wu xool lu muy naxee adversaire am ba daan ko ñibbi ay soppeem beeg. Kii di saltel nag mënuñu si moom dara. Booy ñii scooter la ñu yor, xam nga, ñii yor seen tànk fi gars yi mbër mi daaw sax duñ fa aw. Après su ñu waxee day naan fulu diw bi la, xam nga, gars yi mbàjjoo bi la ñu war a bàyyi, xam nga, dem uti liggéey, parce que jeunesse bi yaa ma gën a xam. Dëgg la, fépp la méttee, mais jeunesse da ngay sabablu.
Dara tëb tëbul yomb. Affaire il faut muy metti ngay xam àddina. Boo bis boo ko téyee nga mën a réagir. Mais ñun ñëpp mooy loolu noonu, ay responsable lañ, yor sunuy liggéey, di bëri, di entraîner. Xam nga, boole yooyu yëpp, xam ne daal soo juddoo doon góor, nga xam ne waaw, coono moom wàccagu la.
Waaw, coono moom wàccagu la, coono moom wàccagu la. Soo doonee góor, il faut nga door door waar. Waaye avant tout, du ñu waxtaan ba dem te du ñu waxtaan ci moom, du ñu waxtaan ba dem te du ñu waxtaanaat ci moom. Ki nga xam ne doomu Medina la, su musaana bëre Medina ñëpp dañuy jël bootu ci kawam, te Yàlla teg ko nattu te mënoon taxaw fi nga xam ne semaine bi passé mu nga xam mooy Bébé Diène, ngay doomu Medina, Bébé Diène di doomu Medina. Tey yan kàddu ngay ñaan ñi nga xam ne au preuve de autorités yi nga xam ne ñoo jàpp ci mbir mi, ndax ki nga xam ne nag Bébé Diène, waa Medina dañ laa soxla, Sénégal dañ laa soxla. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla fi nga nekk ne Yàlla gaaloo génnewaat ba nga mën a delluwaat sa biir njaboot, ndax soo bëree woon mu neex, soo kii woon mu neex. Tey da ngay mën a wax ci loolu noonu.
Waaw, Bébé Diène, xam nga nattu moo ko dal ak cat. Daanaka doomu aadama moom, xam nga, lépp mën nañ ko kii, sa cat moom la nit mënul dara. Waaw, daana ndaw moom soo nekkee si yoon moom daanaka ay tolof tolof du mën a ñàkk. Waaw, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla fële mu nekk, Yàlla génneel ko fi, fëgg boobu porte bi, xam nga, Yàlla oyofal ko lépp yan bi, mu génn nekkaat si ay activité am, parce que maintenant dañ koy yaakaar comme li nga ko waxee, champion la, xam nga, muy ndaanaanu làmb, ñëpp bàyyoon ko xel. Billaahi, mais xam nga nattu moom su ñëwee rek, nattu fu ne lay jógee. Ah, di ñaan Yàlla nag autorités yi, Seydou Gueye, Bamba Fall, xam nga, ñoom Cheikh Ba, ñoom ñiy wër Medina, ñoom ñi xam nga taxaw sampul fi Medina, ñun ñu ngi leen di ñaan Yàlla dékkalee suñuy loxo, xam nga, ñu taxawu ko, ñu bàyyi suñu doomu nday boobu muy Seexu Bébé Diène, xam nga, Yàlla defal ko jàmm fu mu nekk ne mu nekkaat ay activité am, parce que champion la. Waaw, foofu du war waayam quoi, waaw, góor la.
Noonu lañ koy ñaanale ki nga xam ne mooy Bébé Diène, di ko ñaan Yàlla, Yàlla gaaw ko génnewaat fu mu ne, ndax Medina lañ ko soxla, axlu làmb lañ ko soxla. Ne avant tout, suñ jógee si nattu rek dañuy dalaat si nattu bi nga xam ne moom moo dal ki nga xam ne mooy li Laurent Ndiago, ki nga xam ne daan yi nga ko teg en tant que mbër, daan yooyu noonu, loo si mën a sànni si kàddu yooyu noonu?
Waaw, daan yooyu noonu, ku nekk da nga koy xoolee sa bopp rek. Waaw, parce que supporter moom bëgg xër na xër boo xamante ni mooy loolu noonu, bëgg dafa fort ak yëg-yëg. Xam nga, am na loo xamante ni nag ñun nag duñ ko sant kenn. Ñun wax dëgg Yàlla, sangu ba set lañ leen sant, ñu xeeñu lu neex, dagg seen ticket, sol seen yëre yu nice, dem yéeg si kaw tribune bi, supporter seen mbër. Waaw, Yàlla may leen ndam, ñu ñibbi si lu am ñu santee ko. Mais newuñu di bëri fii benn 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 supporter naan la su ma daanoo su ma daanoo yëpp dafa leen lii ak lii ak lii. Xam nga, ñoom seeni coobare rek. Su ma sañoon nag, ñi di ànd ak mbëri nañ dimbali mbëri te Yàlla tax, xam ne mbëri lii mooy lii la ñuy suturloo muy làmb. Kon suñ leen ko yàqalee rek, xam nga, day metti trop seen côté, te CNG moom du réagir. Waaw, du gis benn supporter naan ko ma sàmm ma demba, mbër mi lay jël teg ko lu mu koy teg. Waaw, dem toogi fële, yeneen yeneen moromam yi continuer. Bu boobaa tamit day metti si mbër mi, indi ay retardement. Waaw, ñu ngi ñaan supporter yi nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ñu dimbali ñu si, jàppale ñu te Yàlla tax.
Mais duñ waxtaan ak yow te duñu wax si làmb diggante kii nga xam ne mooy Sa Thiès, Reug Reug, suñ si doon jàng noonu ñu koy jàngale.
Waaw, Sa Thiès Reug Reug moom, waa làmb ju neex la. Keroog ba mu taxawee moom, waaw, ma gis ko si revue de presse, damaa kontaan ak si groupe WhatsApp bu mbër yi. Xam nga, ma ne làmb ju neex a ngi noonu. Parce que seen diggu ndaw lañu jëlante. Suñ demoon ba sàcc âgé tuuti sax, boobaa làmb ji du neex. Mais ñoom ñëpp fëggu nañu, ku nekk a ngi jaay sa morom dara.
Nga yaakaar ne làmb ji tey suñ doon fekkee wàllum bëre, kan lay arrangé?
Wàllum bëre, sama xel bu gàtt man ak mbër bépp mbër mu ndaw, parce que Reug moo gën a compétir. Ñun li ñuy gis muy def ci simple bi, lutte traditionnelle bi, xam nga, dafa mucc ayib, lu ne jël na ko si.
Mais lutte traditionnelle ak lii bokkul, ndax Sa Thiès nee na ko ñi ngay daan ci 2 minutes, man mu laa daan ci 30 secondes.
Waaw, loolu waxu mbër la rek. Waaw, man nag xam nga ñun ñëpp ay champion lañu, parce que ñun ñëpp maa ngi rêvé bëre ak ñoom, parce que kon aw ma si ku ma si faral, aw ma ku ma si bàyyi. Waaw, dañ si wasu ak en tant que sportif, en tant que mbër, xam nga, ñu nekk si làmb. Waaw, loolu làmb ju neex la, te Sa Thiès ndaanaan la, du cuune. Waaw, ndaanaan la moom, foo ko téye day bëre. Mais ma xam ne tamit rek ndaanaan la, ndaanaan bu mag a mag a mag la. Waaw, loolu moom la, loolu wér na ñëpp, wér na Sénégal, mais da di làmb. Waaw, da di làmb nag. Waaw, làmb la.
Ah, dañuy làmb diggante Reug Reug ak Sa Thiès, di làmb am làmb bu neex, gars yi di ko waajal, mais teewut du ñu dugg Medina ba léegi. Damay desal Medina, ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux di war a bële ki nga xam ne mooy Balla Gaye. Te loo ñu mën a waxtaan ak loo ñu mën a waxtaan si diggante Gris Bordeaux?
Waaw, Gris moom sunu grand bu baax la, xam nga, grand bu conscient, grand bu xam fu muy teg tànkam, ku respecté boppam, bëgg Medina. Waaw, ba mu représenté Medina ba léegi. Waaw, doon tête de file Fass, kenn mësu koo yab, kenn mësu ko daan see ñàkk a fayda wala nga dóor ko daan ko amul. Xam nga, moom borom baax la, xam nga, di ko ñaanal Yàlla nag combat bii nii mu jëm, Yàlla may ko ndam si kaw Balla Gaye, xam nga. Waaw, Medina dekkiwaat. Waaw, mooy loolu.
Sa digganteeg ñi nga xam ne mooy Cheikh Gris Bordeaux yi, li gars yi di rumbaraat ne da nga am ak problème ak ñooñ, te Medina TV fii la lépp di leeree. Moo tax ñu ñëw laaj la question boobu noonu.
Waaw, seexi benn problème la woon rek. Waaw, man xam nga rek mooy loolu noonu. Sama copain mooy Sarr ku fi jógee léegi raxas si moo ñëw ànd ak ay copain am yu jógee Grand Dakar. Xam nga, ba mu ñëwee, booy dañ ko indiloon scooter, moom danañ ko aaloon, booy indi ko, moom mu waroon génn nag, amul lu bu delloo booy. Mu ne mbër, xam nga, waaw, jëlal doomu dellool booy. Ma ne ko waaw, indil. Ma ne ko xaar ma jël engin bi delloo ko. Mu foo ne moom engin bi laa koy def, mu ne ma noonu, man damaa war a génn si laat fekk sama engin mu ngi gaare benn Black Max yab booy yóbbu leen, mooy Ridis, Grand Dakar Ridis. Ba ma leen yóbbee foofu nag, après laay retourné nag, booy di agressé, fekk match HLM Fass ak jàppoo xaw ma dolor ma moo tasoon na, mooy nawetaan tournoi boobu Paco Jackson bi. Léegi may defee retourné ful bi nag, ma mbëkkante ak ñoom benn waa ji, ñoom ñu yor benn L200 bu weex, ñu tëb cëppeelu topp booy bi ne ko sàccee. Xam nga, après man ma xàmmee ko nag, cheikh bi, man wax dëgg Yàlla xawuma ko, doomam mi laa xam, mooy ñoom maam mëgee ak soxnam si, parce que xale yi salon bi la ñuy ñëw di léttu quoi, maam mati coiffure, man fa laay toog si aram salon. Léegi ba ma fa ñëwee, xale yi moom nag, xale yi suñu lettoo ba muy ñëw di leen jël si, dama koy taxaw, damay taxaw fi seen ko, ma xam ne moom mooy waajuru xale yi. Léegi nag ma ñëw anticiper ci jël sama scooter topp booy bi. Ba ma ko toppee nag, mooy ci koñu fédération bi, zone B xaw ma zone A. Booy bi daw nag. Léegi booy bi mu dawee ba si kii bi, xaw ma clinique Elisabeth la, xaw ma Elisabeth Diouf bi. Léegi man ma booy bi daw continuer, mu mel luy continuer, mu jàdd, man ma saaraay, ma defaat demi tour ci côté église bi, dugg koñ boobu nag. Léegi ma dawee dugg, waa koñ bi ne ci ginnaaw, mooy ñu ko toppoon ful, am na ful bu toppoon sama ginnaaw ak meeg maag benn booy bi yor tamit benn Honda niveau ancien. Léegi nag gars yi yuuxu sàccee, mais comme gars yi ni ñuy toogee ni si angal bi nii nag, am xam naa gars yi si mool lañ toogoon, ñuy toog si ay kii li may yéegee doo daan bi nag. Xam nga, gars yi ne sàccee, waa ji tëll rek yan ma mool bi. Xam nga dañuy jàpp ne boobu scooter yi ñooy def violence yooyu noonu, ak booy bi romb na leen di daw. Xam nga, ba ma dóoree mool bi nag, ma miir, ba ma miiree nag, accéléré moto bi, moto bi coincé, ma dal ci kii garabu koko bi. Am foofu daa bëri ay garabu koko yooyu. Ba ma dalee si garabu koko bi, felesu ko dal ci pot lampe bi nag, ma daanu, ma génn moto bi. Léegi ma kii deret bi sanga ma nag. Après si laa jug daanu, jugaat daanu, taxaw taxaw taxaw, mënuma taxaw, ma daanu sama bopp. Ma gis gars yi di ma, ñii di ma dëggate yi, xam nga, yii di ma dóor, xam nga. Après ñoom si la ñu woo, si la Cheikh topp sama ginnaaw nag, ñëw ne ko mook booy ñoo ànd, sàcc la, dugg na fii, génn na fii, xam nga, coow li ne cour daal. Après ñu woo police Grand Dakar, gars yi mënuñu ma yóbbu. Moom Cheikh bi après mu ne ma coow jibul, xam nga, teg ma xel. Mu ne ma nii kon dañuy dem poste, ma déposé fa, nit ñi dañoo bëri balaa ñu laa gaañ. Léegi su gars yi wàññeeku, après ma jël récupéré, ma libéré la. Man nangu loolu. Après gars yi jël yóbbu ma, policiers yi laaj ma caabi moto bi. Après ma ne leen mu ngi sama poche, ma jox leen ko, ñoom ñu dawal ko, jiitle oto police bi, fekk maa ngi si biir man, ñu mënate ma, ñu dugal moto bi si biir, xam nga. Après ñu ñëw laaj ma, nee ma xaalis bu nekkoon si coffre bi ñaata la. Ma ne leen mat na ay 300 et quelques mille de. Boobu xamatuma fu ma ne, piqué naa crise sax si kii bi, si waa pa kii violon bi, xam nga. Après ma dund fa lu metti daal. Après sa waay ñëw rek jox ma chef de poste bi, ne moom mooy chefu booy simol. Billaahi, sama àdduna yëpp tukki nag, xam nga. Mu doon tuuma bu doy waar, ma koy may wax ak moom, xam nga, ma ne ko li nga ma wax ni Yàlla nañu Yàlla àtte, parce que Man sama xol bu rafet rek ma si dugal, mais man du ma sàcc, soxlawu ma sàcc, soxlaalu ma sàcc. Xam nga, ma ne leen moto bu seer laay dawal, xaalis bi ma yor mooy loolu noonu, sama place laa yor, man maay Modou Yacine. Xam nga gars yi après nag gars yi aggravé ko nag, gars yi aggravé ko, coow li ne kur mooy loolu noonu. Si lañ ma téye foofu noonu 24 heures, ma sonn trop. Après si lañ ma ba ñu xamee sonn naa nag, si lañ ma yóbbu hôpital kii bu Grand Dakar bi, mooy centre Grand Dakar bi. Waaw, si la ma gars yi paas ma, waaw, xuuf sama bopp bi noonu rek, laal ma kii tuuti alcool, tafaat ko, bàyyiwaat ma foofu noonu, voilà. Xam nga.
Waaw, waaw, balaa nañ jël ndogu ba pare.
Waaw.
Naan café après continuer.
Noonu la demee nag.
Bismillah.
Gori traiteur. Waaw, Gori traiteur moo ci génn tey moom, waaw, moo ñu sponsorisé. Di ko ñaanal Yàlla mu am jàmm nag. Waaw, di wax àdduna bi yëpp nag, ku soxla beñe, cake, gâteau yëpp, waaw, na ko contacter, mooy loolu noonu. Waaw, di ko ziar, di ko jaajëfal bu baax a baax. Waaw, xam nga rek après nag ci la ma affaire yi sonal nag. Gars yi enquête bi kii, gars yi commissaire enquête ma. Ab booy, heureusement booy bi ma doon topp dañ ko jàpp, moom moo ma déchargé sax. Booy boobu noonu moo ne chef kii si enquête bi, kii man la doon topp pour jàpp ma. Xam nga, mooy loolu noonu. Après naar bi ñu waxoon, turc bi ñu waxoon maa ko agressé, moom it mu ñëw anticiper si enquête bi. Gars yi nee ko ndax yow lan moo la agressé? Mu ne ful moo ko agressé. Ñu ne ko ndax moto de see bokk? Mu ne leen non, non, benn ful ñoo ma dóor, escanté ma. Xam nga, mooy loolu noonu. Après nag ci la seex bi daw deuxième, mu ne moom agressé wu ñu ko parce que moom gars yi dañoo romb di këf rek, moom tamit mu topp si daw génn daal. Ci la gars yi dóor sama 375 000, xam nga, ak sama carte d'identité la ñu bàyyi poste ba ak 15 000 ne moo nekkoon si coffre engin bi, xam nga. Après si la vingt enquête bi jàllee nag, si la ma commissaire bi libéré, ma libéré ay 18 heures. Ma après si lañ ma yóbbu fële Fann. Ba ma yóbbee Fann, urgence Fann, def naa fa 2 semaines. Après neurochirurgie laa doon traité te fa kii sam bopp bi may def ay scanner, xam nga, bopp bi amoon kii deret bee si nekkoon quoi. Waaw, après ma nekk ay scanner yi, traité wu di faj sam bopp, mooy loolu noonu. Kenn fekk si wu ma Medina nag, coow li ne kur gars yi naan mbër da doon sàcc, da doon këf. Xam nga, ñi xamul ñi xam nga rek naan noonu noonu la mën a demee, booy bi dafa jékki-jékki dawal scooter am, xam nga, yor T-Max, tijji place am. Waaye xam nga rek version bu nekk koy dégg mu metti ma nag, ma xam ne doomu góor laa, góor xam nga balaa moo xam àdduna dëgg il faut tuuma yi nii nii, mooy loolu noonu. Waaw, sama xel nag ba mu demee suñu yaakaar Seex Ahmadu Bamba nag laa bàyyi lépp mu sedd, xam ne àdduna moom ak loolu ñoo ànd. Waaw, ñu natt bu doon jaar-jaar rek, comme que sama bakkan demu si, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xam nga, di remercier waat seex bi, xam nga, di ko jaajëfal, xam ne àdduna du dara, lii la mënoon demee rek, toppalu ma ko si dara, jàppalu ma ko si dara. Xam nga, jaar-jaar la woon rek, falaas la woon si moom rek ak ku mu mënti doon. Waaw, maa ngi koy remercier di ko sant bu baax a baax. Léegi sant naa Yàlla, tane naa, maa ngi replier waat naa samay entraînement. Waa di xaar làmb rek nag, gars yi mooy loolu noonu. Es bi Modou Yacine dafa saf sap.
Waaw, de instant yi Modou Yacine dafa saf sap. Avant tout di la ñaanal Yàlla nga tane ak jàmm ak salaam. Dina lépp li nga si Yàlla defal la ko, defal la si ay tawfeex. Gannaaw gis nga waxtaan bi neex na trop, waxtaan nañ, ndogu nañ, def nañ lépp. Ñu bëggoon xam rek sa kàddu gu mujj, di remercier waa koñ bi. Waaw, di remercier waa koñ bi ñëpp ñi jàpp, ñi nga xam ne ñoo jàpp si émission bi ak ki defar keek bi, nga ne nu mu tudd?
Gori traiteur.
Gori traiteur, chaque jour maa ngi fi ñëw.
Noonu la demee nag.
Gori traiteur, képp ku bëgg keek bu baax, Barça ak Bambey bokkut. Instant yii ne Angleterre ak pomme de terre bokkut. Kii mooy jaay yu baax yi. Na gaa yëpp nañ daw ñëw si weeru koor bi nii. Asa demal nga ñëw.
Waa di remercier sam papa, xam nga, di ñaanal sama yaay, xam nga, ñu am jàmm, Yàlla bàyyi leen fi ba si kanam ak kanam, samay mag yi jigéen, samay rakk, xam nga, sama doom nday Njaga, sama rakk Mbay, waaw, borom Virginie Badara, di gërëm ay Saar, xam nga, Ali Lamine Junior, xam nga, Omar Sow, ñoom ñëpp maa leen di béggee, xam nga, Baye Modou Ndiasse, ñëpp ku lim juum. Waaw, ñoom rek laa dese, aw ma ama Pascal sama doomu nday boobu noonu, xam nga, di béggee maire. Waaw, maire moom boobu ba léegi, xam nga, génnaatuñu pour remercier ko Bamba Fall si victoire bu mu am, ñu ngi ko koy ñaanal Yàlla, xam nga, am doon lu ko jik. Waaw, di encourager tamit Cheikh Ba, xam nga, àdduna, xam ne àdduna lii la am ak ñaax.
Ñoom ñaar sax jubóo nañ ba toog doon Medina yëpp rafetul ko.
Waaw, noonu la demee nag, nga xam ne Medina benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, parce que ñoom ñoo ko doon lijjanti, parce que Ndam féetee benn côté, ñu boolewaat di ko béggewaat, comme ñun ñoo war a xam suñu bopp, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Mosul ñaaw moom it, xam nga day traiteur la, ay gâteau, xeet boo xalaat mooy loolu da koy def.
Dégg nga ma ne Angleterre ak pomme de terre bokkul. Ku bugg gâteau yu baax nii da ngay daw ñëw gaaw, ndax instant yi sax est-ce que feesut sax laay wax.
Non, ins bi fees na. Korité bi yeeg ñuy commande korité yi ins bi lay defar. Waaw, lu leer. Ndogu yi ba mu koy commencé yàgg na ba gars yi, ça fait 2 mois bañ ko lii nii bañ ko commandé. Waaw, kon yéex ñàkk la nag, mooy loolu noonu gars yi.
Waaw, yéex ñàkk la ci li nga xam ne moom la Kari tracteur di defar lii beñe yi neex yi. Mais avant tout damay jaajëfal sama DG El Hadj Saliou, di ko ñaanal Yàlla li mu bëgg Yàlla defal ko ko. Waaye teewut soo gisee lii ma sol nii, damay nuyu soxna Mami Kara. Kooku nee naa ko koy jàmbaaru imam. Kooku moo ñëw ne ma tiset bi laa la koy joxe ndax kii mooy sa sang, sol ko nga dem. Ma teewut damay nuyu sama yaay Maram Diassé, borom immobilier. Nee naa kër yoo leen gis mu rafet rek su loxoom la jaar. Ay teewut damay dem ba Colobane nuyu bébé soxna, sama artiste bu baax bi. Loo yàgg rek mu nekk suñu arrangement. Dinañ jox dig daje lundi incha Allah. À bientôt, merci.